Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu ci lépp lu ñu ci jàngate ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni bis yi ñu weesu ñu ngi waxtaane woon dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon Taif ngir di sàkku ci ñoom ñu wuy si wooteem bi ko Yàlla yónni te mooy diine islam. Waxoon nañ leen fa mu mujj ci ay coono, ndax dafa dem lam doon yaakaar ci ak wuyu mu mel ni gisu ci dara, ndax dañoo mel ni seen mbokk yi ci Màkka ni ñu ko weddee ak ni ñu gàntale woote bi rek, ñoom Taif xeetu gàntal googu la ñu gàntal ba àgg ci sax def lool. Mën naa am waa Màkka metti woon nañ ay mbir, waaye àgguñ ci woon, ndax àgg nañ ci yabal xale yi ak jigéen ñi di ko yuuxoo ak sànni ay xeer ba mu wax ñaan googu yi nu mujj a tudd. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci ñaan googu yi, mi ngi dem, bi mu jógee ci mbooloo moomu ko toppoon di ko sànni ay xeer ak yooxoo, mi ngi toog ci peggu ay tool yooyu ñaari xale yu ñuy wax Utba ak Shayba ñoo ko moom, ñaari doomi ku ñuy wax Rabia lañu. Bi mu toogee foofu ci seen wet tool boobu, ñu am ci moom yërmande, daal di woo seen benn xale nasaraani yu ñu daan ko wax Haddaas. Ñu woo ko ni ko jëlal wattal fii ci tàndarma ci raisin ji, dem ca waajooju toog, te booba yonente bi lañ jublu, ñu ko seen coono yooyu mu daj ba agsi foofu toog di noppalu, ñu am ci moom yërmande, daal di wax seen xale boobu ni ko wattal foofu dara ci raisin, dem yët ko waa jële toog, te booba ñu ngi ci jublu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na ba mu ñëwee ba teg raisin ji ci kanamam ne ko jëfandikul fii, yonente bi daal di ni bismillah. Seen xale boobu ñuy wax Haddaas daal di ni ko li ngay wax de waa dëkk bi xamuñ ko, du waxe waa dëkk bi. Yonente bi ni ko ana yow foo bàyyi ko, ana foo dëkk yow, ak lan mooy sa diine, ci dan yan diine nga bokk? Mu ne ko man ab nasraani ju laa, ci diine nasaraan laa bokk, maa ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ninwa. Nee na yonente bi ne ko kon yow yaa ngi dëkk ci dëkkub waaju baax muy Yunus ibnu Matta. Kooka ni ko waaw, ana ku la xamal Yunus? Yonente bi ne ko kooku sama mbokk la, ndax ab yonente la woon te may itam ab yonente la. Bu ko waxee loolu li daal di koy jàngal as lëf ci alquran, ci li Yàlla nettalee xisab Yunus, xisab bi Yàlla nettali ci mbirum Yunus. Yonente bi jàngal ko aaya yooyu. Waaye Addaas bi mu déggee loolu rek la daal di jébbalu, daal di këpp ci kaw yonente bi, di fóon bopp bi yonente bi ak di fóon ñaari loxoom ngir li mu jàng dugg gum ko dugg. Ba mu delloo ci ñaar ñooñu ko yenoon muy Utba ak Shayba, Addaas ba mu agsee ci ñoom, ñu ne ko tuskari ñal la, ana lu tax ngay fóon bopp waa ji ak ñaari loxoom? Addaas ni ko yow sama sang bi, jàpp naa ne kaw suuf si di ku gën waa ji newu fi, ndax wax na ma mbir moo xam ni ku dul ab yonent xamoo ko. Mu ne wax na ma mbir moo xam ne ku dul ab yonent xamoo ko. Loolu mooy mujjug Taif. Kon ñu dugg ci tasaaroo gi wooteeb islaam tasaaroo ci lenn ci nit ñi. Danañ waxtaan it al israa wal mi'raj, rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon dem Baytul Maqdis, ak yéeg gi dem juróom-ñaari asamaan, ak nag ni islam tàmbulee ca Yasriba te mooy Madina, ak ni waa lenn ci waa Madina ñëwee Màkka, mu waxtaan ak ñoom bañ dugg ci diine islam. Yooyu yëpp dinañ ko jàngat ci tomb yi ñu bëgg a wax. Kon islam nan la duggee ci Way néew doole yi, manees na ni njëlbeenug islaam ñi ëpp ci ñi duggoon kuréel yu ñàkk yi te néew doole ñoo ci jëkk dugg. Ñi nga xamante ne ñu ñàkk lañ te amuñu woon doole ñoo jëkk dugg ci diine islam. Dëgg la sax am na ñooñ ay kilifa lañ woon, par benn benn ci kilifa duggoon na, waaye nag la ëppoon ci ñi duggoon jamono boobu rek njëlbeen gi daal ay mustadaafoon lañ, te mooy ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Waaye ñoom ñëpp nag islam daf leen di nangu, daf leen di recevoir. Yonente bi diine islam digal ko mu wuuf leen, di leen aar, di leen jàngal li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom ci alxuraan. Muy doxee ak ñoom noonu ba tax na yonente bi saa bu masaan toog ci jàkka ji, ñoom ñoo ñii ñu néew doole ñi ci ay àndandoom ñooy ñëw wër ko, ku mel ni Suhaybu ar-Rumi ak Ammar ibnu Yasir ak Bilal, Salmanul Farisi ak Xabaab ibnul Arat ak ñeneen ci way néew doole jullit yi ak ñi ñàkkoon alal. Waaye bu ñu masaan toog wër yonente bi noonu, bu leen sharifi Xuraysin yi seenee, kilifay Xuraysin yi, dañ naan xanaa du ñii ñu fuqaraaw yi nga xam ne amuñ dara, ñoom la Yàlla defal ak ngëm, ñu gëm ko bàyyi nu. Xanaa bëggul ñu roy ci ñi, xanaa bëggul dinu woo ñuy roy ci ginnaaw ñi nga xamante ne tekkiwuñ dara, léegi ay doxandeem lañ ak i fuqaraaw yu amul dara. Àgg nañ sax ci ni yonente bi da nga leen di dàq, ñi nga xamante ne ñoo la encadré te doon ay fuqaraaw, doon ñu néew doole, da nga leen di dàq boo bëggee ñu gëm la, waaye noonu mënuñoo ñëw di topp ci ginnaaw ñi. Loolu àgg nañ ceeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax. Moo tax aaya ba alquran wàcc ne ko: wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha ma alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min shayin fatatrudahum fatakuna min alzalimin. Li maanaam mooy mu ne ko yow Muhammad, bul dàq mukk way néew doole yooyu, way néew doole yooyu nga xam ni dañoo nekk fi yow di tudd Yàlla, di ñaan Yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi. Bu leen dàq mukk, bul gestu mukk it wor yi ak pexe yi nga xamante ne moom la la kilifa yi Màkka yi di fexeel, di ko fexe ci kaw ñooñu ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Bul gestu ñooñu mukk ci àdduna, ndax ñooñu kenn du la laaj seeni jëf ca kanam Yàlla, ñoom itam kenn du leen laaj li ngay def ca kanamu Yàlla ba tax nga di leen dàq, te boo leen dàqee nag da nga toj. Loolu mooy maanaam aaya boobu. Kon islaam dafa yamale mbooleem xeeti kuréel yi, ràññiku gi am ci diggante borom alal yi ak kilifa yi ak ñu néew doole ñi ak surga si. Loolu islaam jàpp ci dara, genn tàqale islaam doxale ko seen diggante. Islaam xamewul diggante surga bi ak sang bi, xamewul diggante ki woomal ak ki ñàkk. Ñoom ñëpp la ñuy gënante ci kanamu islaam mooy ak ngëm akuk ragal Yàlla ak jëf ju yiw. Islaam ci ñett yooyu la nit di gënante fi moom: ak ngëm, akuk ragal Yàlla ak jëf ju yiw. Waaye nag yëg-yëg bi kilifay Xuraysh na amoon ci yëg ak rëy ci seen bopp ak bëggu kilifteef ak bëgg daraja moo dox seen diggante ak wuyu wooteeg islam boobu. Walid ibnul Muxira ca kilifa yi la bokkoon, daana wax ne waaw, xanaa bu ñuy wàccee alxuraan duñ ko wàccee ci Muhammad mii nga xam ne ab yatim jërëm la di ak faqir di ma bàyyi te man maay kilifa ak Màkka. Xanaa bu ñuy wàccee duñ wàccee ci Muhammad mi nga xam ne ak faqir la di ab jërëm, bàyyi Abu Mas'ud Amr ibn Umayr as-Saqafi te mooy kilifa xabilatu Saqif. Ñun ñaar ñooy ñaari kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif. Wax jooju mu daan wax di wax ne loolu mënta nekk, Yàlla bu xasee bay wàccee du nu fi bàyyi ñun ñaari kilifa yi di ko wàccee ci Muhammad ma nga xamante ne ak faqir la. Ci la Yàlla wàccee ayab alquran ni: wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayati addunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattaxiza ba'duhum ba'dan suxriyan Wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun. Li maanaa mi mooy yéefar yi dañuy wax ni te ñu war a wàcce alquran ji ci kenn ci ñaari kilifa yi, kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif, ndax Muhammad ak faqir la, ab jirim la, bokkul ci kilifa yi, bokkul ci borom doole yi, waaw, bokk ci woon it nag jëkk nu gi di ñëw. Loolu ñooñu la Yàlla di tontu ñu waaw, ndax ñoom ñooy séddale yërmande Yàlla ba tax ñu naan fii la ko war a def ak faa la ko war a def? Ndax ñoom yërmande Yàlla ñoom ñoo ko yor di ko séddale ba tax ñooy seet ku leen neex ñu def ko fa, seet ku leen neex ñu xañ ko fa? Déedéet, Yàlla mooy séddaleel boppam, di seet ku ko neex mu jox ko, di seet ku ko neex mu xañ ko ko. Yàlla moo séddale wërsëg yi ci dundub àdduna, mooy ki nga xamante ni moo def valeur yi ak daraja yi mu rawante ëppante fii ci dundub àdduna. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen def ñu doon surga su war di toppe. Moo def moom Yàlla moo sàkk ay nit def leen ñu doon kilifa yu ñu war a topp. Yàlla moo def attekat bi atte moo ko sàkk, kañ war a atte it Yàlla ko sàkk. Kon daal di daane la aaya bi ci ni wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun, muy wax ju yéeme yoo xam ni ak lépp dafa delloo nit ki ci mu sellal digganteem ak boroomam ci wàllu tawxiid, delloo lépp ci loxoom ba xam ni lii am Yàllaa koy amal waaye du ci ay pexe. Am na beneen xew-xew boo xam ne dana feeñal ñeewante gi islaam am ak ittewoo gim ittewoo way néew doole yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak kilifay Xuraysin di leen xëcc ci islaam, di leen woo. Bi mu toogee di wax ak ñoom ba am ci ñoom yaakaar ngir am nañ ak ubbiku gu ñu wane goo xam ne dawuñ ko wane lu jiitu loolu, Abdullahi ibnu Ummi Maktum daal di ñëw. Ba mu ñëwee te fekk ne moom jëblu woon na jiitu lii, yonente bi ittewoo lool kilifa yooyu muy waxal, wéttali ngir yëg gum yëg jeng wàcc guñ tàmbalee wàcc ak wéttalikoo gu ñuy wéttalikoo lii mu leen di wax, tax na mu am ci ñoom yaakaar ba am xelam tef ne xaj na danañ jëblu. Abdullahi ibnu Ummi Maktum moomu ñëw ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, damaa bëgg nga xamal ma li la Yàlla xamal, ci li la Yàlla xamal nga xamal ma ci. Waaye bi mu bari lee wax ji, loolu diis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni am na ak ci biir gum sib ci dagg gi kooku di dagg ay waxam. Tey ragal na ne bu ko gestoo di wax ak moom mën naa yàq lii mu doon def ci ñi mu doon convaincre, jàpp ne danañ dugg si ci kilifa yi Xuraysin yi. Mu daal di feeñal lool ak ñëkk ci kanamam, daal di koy won gannaaw, du mooyu ko ba nanguutu ci déglu ko ba ko la kooka di wax. Waaye loolu Yàlla wàccee ci aaye bopp ak yeddeel lañ ko mën a tuddee, ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha fa anta anhu talaha. Loolu moom lii maanaam mi mooy yonente bi ñëkkal na kanamam du mooyu ngir li ko gumba gi dikkal. Mu ne ko: waaw, ana loo xam ci mbirum gumba gi? Ana ku la ci xamal dara? Ndax mën naa am moom dana laab ci ay bàkkaar, dana waaroo ci yow ba li ngay wax dana ko dégg, dina ci am njariñ. Waaye kii nga xam ne moom am koomam doy na ko, ñii nga xamante ni seenum koom doy na leen, daanaka soxlawuñu dara ci li ngay wax, doyloo nañ seenum koom ak seen daraja ba nanguwuñ laa gëm, nanguwuñoo déglu it waaraate yi ngay waaraate, nga jëm ci ñoom ittewoo leen ba tax ngay won gannaaw gumba ge. Te mën naa am kële moo gën a mën a jariñu ci woote bi Yàlla bi, te ñii ngay xëcc it mën naa am benn njariñ li ngay wax du leen ko jariñ. Te it seenu ñàkk a gëm ak seenu ñàkk a dugg ci diine, Yàlla topp la ko, Yàlla tegu la ko, dalaa woote la rek. Kon ka gëm rek moo war a doon sa mbokk, moom nga war a jàng jëm ci moom, waaye waroo jàng jëm ci ka nga xam ne dangaa gis ci moom xañ na dara ca mbaa dina. Daan ne ko nag jublu gi nga jublu ci ñii nga xamante ne mën naa am li ngay wax lépp du leen jariñ dara, di du mooyu ñi nga xam ne dañoo ñëw di la yàkkawle ko soxla ci yow xam-xam akuk njub lu mel ni gumba gi. Loolu dafa mel ni aw yeddeel la boo xam ne Yàlla moo ko yedd, mu bokk ci tegtal yi ñuy gën a tegtaloo ci ne Lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak wax yu la gu jóge ci Yàlla, waaye lii ko borom tuuma yi tuumaal jàpp ni léegi ay xalaati boppam la ak moo créé alxuraan ci xalaati boppam. Léegi bu fekkoon ne xalaati boppam la, lu mel ni du am, maanaam du am benn problème bu ñëw dara jóge ci kaw ñëw di ko yedd ci kanam ñëpp. Kon yeddeel googu yi nga xamante ne danañ ko gis léeg-léeg ci benn benn ci ay alxuraan yi, dalil la bu leer ci ni lii ak wax yu la gu jóge ci Yàlla, waaye yoonam nekk ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ni gannaaw bi loolu yi jàllee, saa bu yonente bi séenee Abdullahi ibnu Ummi Maktum muy ñëw, day wax ni marhaban bi man aatabani bihi rabbi, maa ngi yaatal marhaban ak yaatal ci kii nga xam ni moo ci sababam la ma sama borom yedde. Nga xam ne loolu kon Abdullahi ibnu Ummi Maktum am na na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppewaat ginnaaw bi ci ak fonkel, ndax moom Yàlla yedd na ko ngir moom, ngir kooku. Naan marhaban ci kii nga xamante ne Yàlla yedd na ma ngir moom. Ba bi yonente bi génnee sax di xare ji Uhud, Abdullah ibn Umm Maktum moomu la digal muy jiite julli di julli, mu nekk ci jàkka ji di jiite julli, taxaw taxawaayam. Kon loolu danañ ci gise bu baax a baax ni islaam la muy jàppe nit ki du ab am-am, du daraja, waaye jëmmi ak ngëm gi nekk ci yow akuk ragal Yàlla akuk fas yéene jëfandikoo li mu lay woo, moom foofu lay teg ak yëkkateem nit ak wàcceem nit it foofu ci foofu la koy teg, ci woyofal ku woyofal loolu. Kon loolu ci mu ngi jëm ci wàllu ñi doon dugg ci islam ci mustad'afoon yi. Ci jamono yii nag la ab xew-xew bu mag am boo xam ne lu rëy la ci diine islam, muy al israa wal mi'raj, muy rañaan gi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem ba baytul maqdis, jóge fa dem juróom-ñaari bi asamaan, ñu jox ko julli juróom. Waaye loolu lépp dafa mel ni Yàlla daf ko def ngir nattu ngëmug ñi ngëm ak bëgg woon yonente bi lenn ci ay kiimaan yu mag yee mag a mag ci biir rañaan kooku. Ndax guddi la ko Yàlla jëlee ci masjidul haram ci Makka, yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Quds. Lay wax ni subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eggee baytul maqdis ci diir bu gàtt bu gaaw, ci guddi googu fekk na fa sayiduna Ibrahim, fekk fa sayiduna Musa ak sayiduna Isa, ñu ànd ak meneen mbooloo ci ay yonent. Moom yonent bi mu jiite leen fa ak julli. Ba mu leen di jiitee julli gi, wax na ni indil nañ ko ñaari pot wala ñaari ndab yoo xam ni pot yoo xam ne benn bi sàngara moo ci nekk, ba ca des soow moo ca nekk. Biñ indee ñaari ndab yooyu, mu jël ba def soow ma naan ca, bàyyi fa ba def sàngara sa. Jibril ni ko mayees na la ak njub, mayees na ko saw xeet, araamal nañ ci yéen it sàngara, ndax bu fekkoon ne jël nga sàngara si bootul danañ bew, waaye nag bàyyi gi nga ko fi bàyyi jël soow mi jëfandikoo ci, gis nañ ni ak njub da nga ko am, saw xeet dinañ am ak njub, te sàngara yi day daal di araam ci yéen. Foofu ci baytul maqdis la yonente bi toxoo jëm asamaan, muy li ñu tuddee al mi'raj. Kon al isra buñ ko waxee mooy jóge gim jóge Makka dem baytul maqdis, yéeg gëm yéege baytul maqdis dem ba juróom-ñaareelu asamaan ila sidratul muntaha. Kon loolu la ñuy tuddee al mi'raj. Foofee lañu farataale ci moom yonente bi ak ci aw xeetam julli yi juróom, juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi. Mu dal di del si Makka. Loolu lépp nag ci genn guddi la. Bi bët setee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nit ñi, leeral leen li mu gis. Am lenn ci nit yi Quraysh ñi ñu ko dëggal ni wax na dëgg, ñeneen ña ca des weddi. Am na sax ci nit ñi gëmoon ñoo xam ni ñi nga xam ne seenu ngëm dëgërutoon ci xibaar boobu ci lañ doxee ba far murtat ni nag léegi doon nañ ko gëm, waaye lii mu wax ni jóge na fi ci genn guddi gi dem baytul maqdis, jóge fa dem juróom-ñaareelu asamaan, nag day bëgg a xaabaabal nag léegi. Bi mu waxee loolu lañ ni kii mi ngi bëgg a xaabaabal, doon nañ ko gëm waaye léegi génn nañ ci léegi. Am na ñu doxee foofu murtat.
Am ay gaay yu dem ci Abu Bakar laaj ko xalaatam, mu ni leen lu gën a sori loolu danaa ko ci dëggal. Mu ni leen lu gën a sori loolu sax bu ko waxoon ma dëggal ko. Loolu moo waral ñu tuddee ko Siddiq moom Abu Bakar. Yéefar yi xibaar bi mu siiwee ñu jóg ni nañ ko nattu, nañ ko testé daal seet ba xam, nañ ko laaj ay mbir. Lañ koy laaj mooy Baytul Maqdis gi mu wax ne dem na fa ci guddi gi, jóge fa dem juróom-ñaari ba asamaan. Juróom Baytul Maqdis moom am na fi ñoo xamante ne xam nañ Baytul Maqdis, nañ ko laaj na wax na mel, ndax moom xam nañ ni mës a génn, xam nañ ni mës a génn. Bu fekkee ne nag léegi li muy woote lu wér la, léegi na wax ni mel rek. Kon loolu mooy test bi nga xam ni yéefar yi doon nañ ko test yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye da leen ko melal Baytul Maqdis béréb par béréb, fu ci na nam mel ak la fa nekk bayiwul dara, ba mel ni dafa jàkkaarloo ak moom di ko gis. Ñu daal ne ah, mu ne wax na dëgg de. Léegi ñu sàkku ci moom ni ko léegi dañoo am ay gileem yoo xam ne dañoo génnoon di commerce ji, war a jógee demoon Syrie di fa wuti marchandise, war a ñëw. Mu wax leen limub gileem ni leen bis sàngam lay agsi fii bi jant bi fenk, gileem gu mel nangam boo xamante ni ci diggante weex ak ñuul mooy nekk seen kanam, mooy jiitu bu ñuy agsi. Ñu toog di xaar, waaye bi gileem yi ñëwee noonu yi ma ko waxee woon rek noonu la demee. Waaye nag dolli ku wuñ dara nag lu weesu ak weddi ak ndëngte. Kon loolu danañ ci xamee ni ak ngëm moom day mbirum Yàlla, moom mooy seet ku ko neex mu defal ko ko, waaye tegtal ba gën a rëy ci tegtal yi nit mën na ko am te du tax mu gëm. Islaam nan la duggee ci waa Madina, maanaam Yasriba lañ ko daan wax jamono boobu. Yonent bi nag bi mu xoolee nekk ci biir Màkka di woote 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 ba sonn, gis ni Xuraysin wuy si wuñu ab woote, ñu néew ñoo ko ci gëm. Mu mujj di def saa bu aj gi jotee ba arab yi daje si fi jóge ci gox yu baree bari, mu dem di leen gàttandu ji, di leen leeral woote bi ko Yàlla yónni. Muy def giir par giir, giir gum àgg wax ak ñoom ci loolu. Am na ñoo xam ne bu waxee ak ñoom tontu lu ñaaw lañ koy tontu. Am ñoo xam ni donte gëmuñ lim leen di woo it danañ ko tontu tontu bu rafet boo mënee si dëgg. Bokk na ci ñi yonente bi gaaraloon diine islaam menn mbooloo mu bàyyi ko woon Yasriba. Ba mu dajeeg ñoom da leen laaj ni leen yéen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun de am mbooloo lañ mu bàyyi ko bokk ci Xasraj. Mun leen du yéen yéenay ñi féeteeg yahud yi? Ñu ni ko waaw. Mu ni leen ndax du ngeen toog ma wax ak yéen? Ñu ne ko ankay. Ñu daal di toog, mu woo leen ci Yàlla, daal di leen di gaaral islaam, daal di leen di jàngal aslaf ci alquran. Bi yonente bi wax ak ñoom ba noppi, ñenn ci ñoom wax ña ca des ni leen wallahi kii nii mooy yonente bi nu yahud yi doon tëkkoo. Fekk ni yonente yi, fekk ni yahud yi dañ daan wax ak ñoom foofee ca Madina naan leen am na yonente bu Yàlla di yónni ci mujjug jamono, te jamonoom teew na jamono bi ñu toll. Bu ñëwee danañu ànd ak moom xeex ak yéen, rey leen rey gu mel ni gañ reyoon xaat, rey gu ñaaw dinañ leen ko rey. Léegi nag bi mu waxee ak ñoom jàngal leen alxuraan, ñu daal ne hee dégg ngeen waay, kii de mooy ki nu yahud yi di tëkkoo fee ci Madina, nañ gaaw jiitu leen ci balaa dara xew, ndax ñoom ñëpp a ci yem, ñun ñëpp a ci yem. Kon ñooñu tawfeex jooju la leen Yàlla defal, ñu gaaw jëkkante ak yahud yi ba jëkk leen a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy wuyu ci lam leen di woo, daal koy dëggal, nangul ko lam leen wax. Ñu ne ko ñun dañoo bàyyi mbooloo ca suñ gannaaw moo xam ne day la dox seen digg, la dox ci seen biir ci diggante ci ak noonu ak ay mësta am diggante nit ak nit, te yaakaar nañ ni yow mii boo fa ñëwee Yàlla mën na leen a dëppalewaat ci sa jëm, Yàlla mën na leen a boole ci sa jëm, loolu yaakaar nañ ko ci yow. Léegi nag ñun danañ fa dem, buñ demee ci ñoom it danañ leen woo ci sa mbir mii ngoon woo, danañ leen leeral lii nga xamante ne woo nga nu ci nu wuyu la ci diine ju yees ji nga nu wax.
Liñ xam de mooy boo fexee ba Yàlla boole mbooloo moomee ci yow de, ku la fay gën a tedd dootu am ci kon ku fa rëy rëy ngay doon, ndax jafe-jafe bari na te dëngoo ga ëpp na. Ñooñu nag muy ñooñu bokk ci Xasraj te nangul ko loolu, ñu daal di jóge Màkka dellu Madina, daal di wax seeni waa kër liñ gis ak liñ dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ko ak diine ji mu leen woo. Ba mu leen bañ ko leeralee, ñu bari ci ñoom dañoo daal di nangu, daal di gëm sax jëkk ñuy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sukkandiku ci waxi seen mbokk yooyu. Ba benn kër desu fa te du ña nga fay waxtaane mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Yasriba, ci ginnaaw bu ñooñu ñëwee ba gis yonente ba noppi. Kon at moomu jàll na. At mi ma ca sës nag, léegi 12 nit ñu bokk ci Yasriba ñëw aj si Makka. Bi ñu aj see Makka, ñi ngi daje ak yonente bi ci béréb bu ñuy wax al Aqaba. Foofu lañu jaayante ak moom. La ñu jaayante ak moom it mooy fas nañ ñu yéene dootuñu boole Yàlla ak dara ci ak jaam. Fas nañu yéene sàcc danañu ko bàyyi, dootuñu ko def. Fas nañu yéene dootuñu njaaloo, rey sunuy doom ci kaw teg ko ci ak jaahil googu jaahil yi arab yi daan defet, fas nañu yéene dootuñu ko defete. Fekk loolu mooy jikko yu ñaaw yi gënoon a siiw ci arab yi ñu di ko def. Yonente bi ñi muy woo ci ak jaayante ak leen woo ci islam, ginnaaw boo gëmee dalay woo ci nga jaayante ne du ma bokkaat teeg Yàlla ak dara, du ma sàcc, du ma njaaloo, du ma rey sama doom, du ma indi aw fen woo xamante ne maa koy créer ci sama kanam mbaa ci samay diggante ñaari tànk. Loonu digal te mu doon aw yiwit du ñu la ci mooy. Léegi yonente bi lii mooy kàddu yi nga xam ne lu ñu doon jaayante ak yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi nag yonente bi ne lii nag ku ko ci jaayante te matal ko nii nga ma ko waxee, nga matale ko ni la la ci Yàlla faye mooy aljanna. Ku ci def dara nga xam ne wax nga ne doo ko def, jaayante nga ak man ba noppi demaat bët def ko, say mbir a ngi ci loxol Yàlla, bu ko neexee mu jéggal la, bu ko neexee mu mbugal la. Loolu la yonente bi daaneele ak ñoom jaayante googu yi ñu jaayante ak ñoom. Léegi kon loolu mooy ñaareelu at bi. Atum ñetteel mi bi jaayante gi jàlle, waa Madina lu mat 73 nit ak ñett, 70 góor ak ñett ak ñaari jigéen ñëw nañu aj si Makka. Ñu délégué leen délégation bu bi ñu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daalanteeg ñoom, war a giseeg ñoom ci waxtu wu guddi ca fa ñuy wax alxaqaba. Ni leen foofa la ñuy dajawaat, waaye nag na doon waxtu wu guddi. Ni leen it bu ngeen demee ba war a ñëw it, kuy nelaw bu leen ko yee, bu leen fekk kenn muy nelaw ngeen di ko yee, na ngeen rocc ko ndànk rek ñëw ci ndànk, ndax damay bañ waa Quraysin di ko dégg, te buñ ko yëgee mën nañ ci andi ay jafe-jafe ak yàq-yàq. Ni leen kon nañ daje maag yéen ci waxtu guddi ca Aqaba, yéen 70 ñii ak ñaar, waaye nag ku nelaw sax bu leen ko yee, bu leen yee ku nelaw. Léegi ña yeew rek nañu rocc ko ndànk ñëw, ñu daje fii ci béréb bi. Noonu la yonente bi waxee ak 70 ñooñu ak ñett. Bañ demee nag ba guddi gi xaaj wala boog sulus bu njëkk bi mu jàllee, ñu rocc ko ndànk dem Aqaba, daje fa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mi ngi ànd ak baayam bu ndaw bi ñuy wax Abbas ibn Abdul Muttalib, te boobu sax gëmu ko, ci diini Quraysh la bokk, waaye nag dafa ànd ak moom ngir mbokk ak xëy na seq buñ seqoon. Moom Abbas moom yi biñ ñëwee moo wax ak waa Madina yooyu, waa Yasrib yooyu, moo wax ak ñoom ni leen na ngeen xam ni Muhammad mii ngeen di jaayanteel nag ko am ab cër la fii fi noonu, ci sunu giir la bokk, aar nañu dara tamit ba fii kenn rëyu ko fi, kenn tuuru fi deretam, te liñ gëm mooy ànduñu moom ci xalaat, waaye teewul nag suñ mbokk la, ñi ngi koy aar. Loolu nañ ko xam, ku am kaaraange la fii ci biiru nitam, ci biiru dëkkam. Léegi nag lim bëgg mooy jeng jëm ci yéen ak fekk si leen. Bu fekkee ne lii ngeen di woote da ngeen ko dëggal ci li ngeen woote, wax ngeen ne fas ngeen ko yéene dëggal, Te da ngeen ko aar ci la ngeen di na ngeen di aare seen bopp ak seenu njaboot. Kon mu ngoog, mën ngeen ko bàyyi. Waaye bu leen wóoree ne bu ngeen demee da ngeen koy gàcceel, mbaa ngeen di ko seetaan bu muy am ay jafe-jafe ginnaaw bu mu ñëwee ci yéen de, bu ngeen yeboo teel ko bàyyi léegi mu bañ fi bàyyi ko. Ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko, daal ni yonente bi waxal yow ci sa jëmmi bopp ñu dégg. Ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko, daal ni yonente bi waxal yow ci sa jëmmi bopp ñu dégg. Waxalal sa bopp ak sa borom li nga bëgg ñu dégg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax, daal di jàng alquran, daal di leen di woo ci Yàlla, xëyneemu loo leen islaam, daal di leen nag da ngeen di jaayanteeg man ci dégg ndigal ak topp ko ci jamono bi ngeen di sawar ak bu ngeen tàyyeele, ak it dundale muy joxe bu ñu leen laajee ngeen joxe ci jamono yi yomb ak jamono yi jafe-jafe. Loolu da ngeen koy jaayanteeg man. Da ngeen di jaayanteeg man it di digle lu baax ak a tere lu bon. Da ngeen di jaayanteeg man it di wax ci Yàlla, di woote jëm ci di ci wax, te du ngeen ci ragal yeddeelu ku leen di yedd. Lii lu ngeen di jaayante la fii. Da ngeen di jaayanteeg man it ci ni da ngeen ma dimbale, da ngeen ma aar su ma ñëwee ci yéen, ni ngeen di aare seen jëmmi bopp ak seeni soxna ak seeni doom. Bu ngeen ko defee bi aljanna ñeel na leen. Yonent bi lii la wax ak waa Yasriba ko ku doon jaayante ak moom. Ñu daal di jaayante ak moom ci kàddu yooyu yi mu leen wax. Yonent bi ni leen da ngeen di génnee ci yéen 12 nit, 12 nit ñoo xam ni ñooy taxawee taxawaayu seen nit. Ñu génnee 12 nit. Yonent bi daal di wax ñooñu leen kon nag yéen a fi nekkal seen nit, man ma nekkal fi sama nit. Ni nga xamante ne noonu la xawaari yoon ya nekkale woon Isa, yéen kon noonu ngeen taxaw, yéen itam taxawaay boobu. Ñu daal di dellu Yasriba, islam daal di fay tasaaroo nag tasaaroo bu yaatu yaatu yaatu. Ginnaaw bu mu fa tasaaroo lool nag, kon ci foofu yi fi la xalaatu gàddaay daal di tàmbale. Gàddaay war a dem nag Madina. Kon gàddaay gi ci lañ bëgg a dugg nii, kon leeral ci tuuti. Kon li jëkk gàddaay gi muy fexe gu yëfar yi doon fexe bëgg a jeexal dundu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak ni yonente bi jaare néeg Abubakar, kër Abubakar, ak ni muccee, ak gëstu bi ñu ko doon gëstu, ak aar gi ko Yàlla aar fegal ko pexe yéefar yi, ak ni mu eggee fa ñuy wax Quba, ak xutba ba mu fa def, ak nag nam nekke woon Madina. Kon point yi muy tomb yi buñ ko jàngee, kon day mel ni buñ xaajee dundub Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xaaj, ni benn bi marxala makkiya la, muy benn marxala bi mooy li mu doon dund ci Màkka bi mu juddoo ba ni mu fi toxoo dem Madina. Marxala bi ñaareel bi kon mooy dund gam doon dund ci Madina ak nam tàmbale woon. Kon tomb yi buñ ko jàngee àgg ci dundu Madina gi, kon mën a taxaw foofu beneen. Léegi kon tomb yi da ci jëkk mooy fexe gi yéefar yi doon fexe ngir nag ne dañoo bëgg jeexal dunduk Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bu islaam tasaaroo ci Yasriba, yonente bi dafa daldi woo julliti Màkka ni leen kon kaay leen nag gàddaay dem foofee ci seen mbokki jullit yee, ndax booba lor ji dolli ko na lool ci ñoom, ñu di leen bundu xataal, di leen mitital. Bi mu leen digalee loolu, ñu mujj di rocciku ndànk par ndànk ak di rocciku yi saa pare mbooloo la ñu doon di dem Yasriba. Bu ñu rocciku it, dañ koy ñu rocciku ndànk ci nëbbutu yi ngir ragal Quraysh di leen tere, ndax bu ñu génnee ci digg bëccëg ni ñu ngi dem, mën naa am sax ñu dox seen diggante ak dem ko. Noonu lañ def ba ñu néew ñoo des ci Màkka, ñu baree bari ci ñi gëmoon jiitu ji nañu Madina. Yonente bi moom ginnaaw bu mbooloo moom yi gàddaayee ba dem, moom mu des Màkka di déglu ndigalul Yàlla ci wàllu gàddaay. Yàlla won ko, digal ko ak ñaan gum muy ñaane, ni ko waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran. Ñaan googu yi la ko Yàlla ilham, la ko Yàlla waxyu, mu daan ko ñaane ci jamono yooyu ay àndandoom gàddaayee te moom amagul ndigal gàddaay. Kon Màkka ñu néew fa des, waaye nag ku fa des rek te gàddaayoo rek danañ la bun xataal, danañ la tëj, danañ la sonal, ba mu des Ali ibn Abi Talib ak Abu Bakar daal, ñoom ñaar ñooy ñaar ñi nga xam ne ñoom des nañ fa ba noppi sa jafe-jafe yi gàllankoor leen, waaye keneen ku fa des gàddaayoo rek am nga ay jafe-jafe yu bare bare bare. Abu Bakar Daana waxtaan ak yonente bi lu bari ci bëgg ñu gàddaay, di sàkk ci moom gàddaay. Waaye yonente bi la mu ko daan tontu mooy: bul yàkkamti, mën naa am Yàlla def la nga doon ab àndandoo. Waaw, bu ko waxee loolu nag, Abubakar xayma moon na lool doon àndandoo boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Xayma tef boobu mu ci am tax na mu jënd ñaari gileem, ñaari naaga yu dëgër, waajal leen ngir buñ leen digalee gàddaay ñu mën a war ci ñaari naaga yooyu. Jënd na ko, waajal ko, teg ko di xaar lool. Bi Xuraysh seen demee nag bi gisal seen bopp ni yonente bi am na ay encadrement yu ko jàppale ci Yasriba, am na it ñu ko fa gëm, te it ñi ko gëm ci waa Màkka fekki nañ ñooñee ca Yasriba. Foofu nag lañ xam ni ginnaaw ñëpp dem nañ, am na fa ñu ko gëm, te ñi ko gëm fii dem nañ, fokk rek dana dem. Kon ñoom xam nañ ni fokk kon yonente bi dana leen dabe. Ñu daje nag ci kër gi ñu daan diisoo ci Daaru Nadwa, di waxtaan nag nu ñu war a def, nu ñu war a def ci mbiram. Am ñu ne dañ koy génne ba nit ne génnee leen ko suuf si, am ko ne làmmiñ wu rafet wi, làmmiñ wu neex wi mu yor, bu ngeen ko génnee fu mu dem dana wax bañ topp, loolu du xalaat. Am ko ne da ngeen koy tëj, am ko ne bu ngeen ko tëjee ñii ko gëm danañ dem fekk ko fa mu nekk ñu dindi ko. Xalaat bu ñu xalaat rek am ñu ko dindi, xalaat bu ñu xalaat am ñu ko dindi. Ba Abu Jahl, ñoom Abul Xikam lañ ko daan wooye, ndax dafa meloon ni ku jub xalaat ci ñoom, waaye yonente bi moo ko tuddee Abu Jahl. Abu Jahl ne leen: gis naa ne li ngeen di wax lépp de, am na benn xalaat bu ma gis te gisagul. Ñu ne ko: loo gis? Mun leen: gis naa ñu jaar ko ci yoon wax ne buñ ko ci rayee, ñu war a sàkku deretam duñ xam ci kuñ koy sàkku. Ñu ne ko: nu ñuy def? Mu ne: da ngeen di wut giir gu ne da ngeen ci tànn benn waxambaane bu dëgër, bu amu askan boo xamante ne kuñ xam la aw askan, kenn ku ñu jox ko jaasi ju mën a dagg. Ñoom ñëpp ñu fekk ñu bettandoo ko benn yoon rek, dóorandoo ko benn yoon. Bu ko defee bu ñu ko dóorandoo benn yoon léegi ba Banu Hashim duñ xam ku ñuy fayu deret ji. Fokk moom duñ xam kenn ku ñuy jéem a rey daal, ndax mbooloo ko defandoo. Bu boobaa diyee rek la ñuy laaj, te buñ laajee diyee ñu jox la ko mu jeex. Xalaat boobu laaj am, ñëpp ñu rafetlu xalaat boobu. Kon ni kon nañ def noonu, ñu tànn nangami waxambaane, kenn ku ne ñu jox la jaasi ju wér, di fuglu nag, jox ko, joxe heure boo xamante ne buñ ca àggee ñun ñëpp dañ koy dóorandoo benn yoon. Waaye Yàlla wax yu ko pexe yi nga xam ne yéefar yi fexe nañ ko ci moom. Bi mu ko wax yoo, daal di koy jox ndigal. Soxna Aysa mi ngi nettali ni yonente bi daawul am benn bis bu mu ñëwul kër Abu Bakar, benn mu ñëw fi ci suba gi mbaa mu ñëw fi ci ngoon gi. Ba benn bis ci diggu njolloor, digg bëccëg, ñu gis yonente bi muy ñëw. Biñ ko séenee muy ñëw, Abu Bakar ne: yonente bi fi heure bi du ko bu doxee waxtu wi rek am na mbir mu xew. Kon mu ne yonente bi ci waxtu wi kon dafa mbir xew. Bi yonente bi agsee daal di toog, daal di ne ko: Yàlla digal na ma génn, digal na ma gàddaay. Abu Bakar ne ko: ndax ñu ànd kon? Yonente bi ne ko: waaw, ñu ànd. Soxna Aysa di melal yëg-yëg bi baayam am ci bi ko yonente bi waxee ni ko ñu ànd. Yëg-yëg bi mu ci am, soxna Aysa mi ngi koy melal di wax ni xawma woon ne nit dana jooy ngir mbégte ba keroog bi ma gisee Abu Bakar, bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ko nooy ànd, mbégte moom ci am, ba mu jooyee ci laa xamee ne nit dana jooy ngir mbégte. Dafa bég ba jooy ci ànd gi mu war a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di wax yonente bi ne ko: yow nag, yow yonente bi Yàlla, lii de ñaari gileem la yoo xam ne maa ko waajaloon ngir lii. Ñu daal di luyee benn guide ku leen di wan yoon wi, ku ñuy wax Abdullahi ibnu Arqat, ngir mu mën leen a wan yoonu Madina ndax miinuñ ko. Bi ñu demee ba guddi, waxambaane Xuraysh yooyu nga xamante ni dañoo waxtaanoon ba daalante ba kenn ku ñu war ko jox jaase, ñu jox ko ko. Ñu demee ba guddi, ñu taxaw ci buntu kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko fuglu ngir bëgg bu nelawee rek ñu dalandoo ci kawam benn yoon, dóorandoo ko benn dóor boo xamante ne dañ koy rey. Waaye yonente bi mu leen gisee, mu wax Ali ibn Abi Talib ni ko: tëddal ci sama kaw lal bi te sàngoo sama mbalaan mi, mbalaan mu xadrami ji mi, mbalaan mu bàyyi ko Xadra Mawta mu wert la daan sàngoo. Mu jox ko Ali ni ko sàngoo ko te tëdd ci kaw lal bi.
Ni ko dara looy bañ du agsi ci te mbubb moom mooy mi yonent bi baaxoo woon a sol di ko nelawe. Léegi daal di jox ndénkaan yi nga xam ne moom la ko waa dëkk bi doon dénk, ndax ñun ñëpp dañ ko wóolu woon ba seeni alal ñu daan ko dénk, tuddee woon ko Ali. Mu yëkkati yëpp jox ko Ali, ni ko na nga toog fii ba mbooleem liy ndénkaan yi nga delloo ko, door noo fekk si. Yonent bi daal di génne këram. Ba mu génnee, Yàlla ci jëmmi boppam moo téye seeni gis ba gisuñ ko, da leen romb dem. Dem ba mu demee ba kër Abubakar ngir bëgg ñu ànd ñu ñaar dem. Ñu daal di fay jóge nag, bañ fa jógee dem ci mel ni xunti mu ñuy wax Xaaru Sawr ngir nëbb fa. Bañ demee ca Xaaru Sawr moomu làqatu fa, Abubakar jëkk muy génn mu wax doomam bi ñuy wax Abdullah ni ko del dem ci biir dëkk bi di déglu nit ñi li ñuy wax, fu ñu toll ci suñuy mbir dina fekk ci barab sàngam bi dina ko leer. Doom bi ñuy wax Abdullahi la digaloon muy dugg ci dëkk bi di déglu xalaat yi nit ñi am ci ñoom ak wax dañ cee wax di ñëw, bu guddee mu ñëw fa leeral leen. Mu digal it xaleem bu ñu daan wax Amir Ibnu Fuhayr ni ko del sàmm jur gi ci bëccëg bi, waaye ngoon bu jot na nga ñëw fii ci xunti mi ngir andil nu dara ci soow ñu jëfandikoo ko maag yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di génne ci benn porox ndoll ci bu nekkoon ci digg kër gi, ci benn porox ndoll lañ jaar génn daal di dem. Moom ci la génn, mu Abubakar daal dem, moo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal di ànd jëm ca xunti mi. Nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci pexe yi Xuraysin fexe woon ngir rey ko. Ci mucc googu ci la Yàlla wàccee ayab Alquran ni: wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Aaya boobu yi ci fexe yooyu Xuraysin doon fexe ci la ko Yàlla wàcce. Bi yonente bi demee moom Abubakar ba nekk ci biir xunti bi nag, ñu tàmbalee gëstu. Waaw, biñ demee ba fanaan fa, demee ba xool, dem ba xool, gis ni kii du Muhammad, Ali la, te Aliyan rey ko intéressé wu leen, ñoru leen woon. Bañ demee nag ba bët set, ñu xam ne kon Muhammad rëcc na ci seen loxo. Ndekete hoo ki tëddoon ci lal bi nelaw Ali ibn Abi Talib la. Loolu dafa daal di fàbbi seeni xel, ñu jaaxle. Bañ jaaxlee waxtaane ko, daal di génnee 100 gileem ni képp ku fexe ba andi Muhammad, da nga ko andi hayyan aw mayitan, 100 gileem yi yaa ko moom. Ñu génne ab neexal ni 100 gileem yi def nañ ko pour ku andi Muhammad. Léegi nag ñi amoon xeemeem teefu kado boobu nag daal di jóg tàmbali gëstu, di seet, di lijjanti nuñ jote ci kado boobu, di gëstu, di yéeg ci kaw doj yi, di séentu, ba àgg nañ sax ci romb buntu xunti moom mi nga xamante ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk moo ko Abubakar. Ba Abubakar dafa wax yonente bi ni ko buñ sëggoon rek danañu seen, ku ci xooloon say tànk rek da nga gis, ndax xunti mi tuuti lañ dugg rek làqatu na. Waaye nag kaaraange Yàlla mu gën a for lu mën la. Waaye bu waxee loolu yonente bi fu ko tontu ne ko: yow Abubakar, ana loo jot? Mu am njàqare lool ak tiitaange, loolu feeñ ci jëmmi Abubakar. Yonente bi di ko woyafalal njàqare yooyu. Waaye bi mu ko woyafalee, Abubakar ni ko: wallaahi jàquma ci sama jëmmi bopp, waaye li may tiit lépp rek mooy gis dara lu may naqari ci yow, maanaam gis la ñu lay def lu la naqari, loolu yi mooy tiitaange ji ma am, waaye du ci sama jëmmi bopp laa ko. Kon bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci fàtte jëmmi bopp. Nee na ko tiitaange ji may teet, tiituma sama jëmmi bopp, waaye gis ñu lay def dara lu teguwul ci yoon, loolu moom naqari. Waaye yonente bi tontu ko ni ko: laa taxaf, inna Allaha maana, ni ko bul ragal ndax Yàlla nun la àndal. Ci loolu yi la Alquran waxee ni: illa tansuruhu faqad nasarahu llah iz axrajahu alladina kafaru saaniya isnayn iz huma fi lgaar iz yaqulu li saaxibihi la tahzan inna Allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Yonente bi mook Abu Bakar sax nañu foofu ci xunti mi 3 fan.
Ba waa Quraysh seet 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 ba jeexal seeni pexe. 3 fan yépp ñu ngi foofu ba seeni pexe jeex ci sedd. Léegi ñaari gileem ya nga xam ne moom la Abubakar tànnoon pour war koo tukkee, ñu indil leen ko foofu ci xunti ba. Léegi nag ki nga xamante ne mooy guide bi leen di yóbbu jaaral leen ci yoon woo xam ne bokkut ak wi ñu miinoon a jaare pour dem Madina, ndax bu doon wenn yoon wi ñu jaar dem Madina sax xaj nañu ko topp ba def ko, waaye comme kooku xam na suuf si, dafa jaar ci weneen yoon woo xam ne ku jógoon dem Madina doo ci jaar, mu man di wiite di wiite ba ni muy àgg. Kon gàddaay gi kon mi ngi doon ci weeru Rabi al Awal, gannaaw 13 at ci nubuwa gi, ginnaaw bu ko Yàlla yónnee ba mat 13 at ci la gàddaay moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Jamono boobu mi ngi toll ci 53 at. Bokk na ci ñi amoon xeymem teef ci kado boobu ba jóg di topp yonente bi ku ñuy wax Suraaqa Ibnu Malik Ibnu Jaasam. Benn waaye ko wax ni ko gis naa ñetti nit ñu jëm booru Yasriba. Bi ko benn waay waxee, Suraaqa dafa doon ku am kattan, ku dëgër la woon, kuñ xamoon la ci ak njàmbaare, mu daal di sol mbubbum koŋam, te mooy mbubbum xare, mu sol ko, kenn yëgu ko nag, ngir li mu bëgg mooy gaaw dem rey ko indi bopp bi ba ma 100 gëléem yooyu mën ca jot. Daal di war aw fasam, daal di jóg nag di dàq ñett ñi ñu ko wax, ngir mu mën caa fekk Muhammad ba muy ba ndax mu mën a am, ndax mu mën a jot ci neexal boobu. Bi muy ñëw, Abubakar seen benn gawar boo xam ni dafa yor ngànnaay bu mat sëkk di leen jege, loolu tiitloo ko lool, mu ne ah, mu ne yonte bi li may seen nur na ab gawar boo xam ne daa mel ni noonu lay dàq, nu lay topp si. Waaye yonte bi gëstu ko sax, mi ngi dox doxeenu ku xelam xel mu dal ni daal di lenn luy nuru tiitaange sax fi ñu ci jëm, muy dox ànd ak xel mu dal. Fu mu toll nag mi ngi ñaan, fu mu toll mi ngi jàng alxuraan, moom yonte bi sax di ñaan di jàng alxuraan, waaye di dox doxin bu dal nag, maa amul tiitaange, amul njàq. Bi Suraaxa gënee taral ab doxam jëm si ci ñoom, fas wi daanu. Bi fas wi daanoo, fakkitalu daanu, moom ci jëm bopp mu daanu, moom Suraaxa. Bi mu daanoo daal di jógaat waraat bëgg leen a dab. Bi mu demee ba jubaat leen, fas wi daan waat, tarxiis daan waat. Bi mu tarxiisee, tànki kanam yi dem na ba xaw a mel ni lu nuur ci kii bi, dem na ba tarxiis ba bay bëgg a àgg suuf, daal koy daaneel fu sore sore ba mu bërëng moo ngànnaayam moom Suraaxa. Foofu nag la gaafloo, la gisee nag lii moom gaaf la ci moom, gis na ne boobu li mu sàkk du ko am te jafe-jafe mën na ko cee dikkal. Ca foofa la Yàlla tàbbali ci am xelam ni Muhammad mii de mbiram dana kawe te dana gañe ñi muy seqal werante. Mu daal di sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko dama bëgg nga bindal ma téere kóolute ci ni léegi du ma am problème te dinaa la bàyyi nga am sa kóolute bopp, waaye nag léegi ma bañ a am problème sama diggante yow ma itam. Yonente bi digal Amir ibnu Fuhayra moom mu bindal ko téere boobu, mu jël ko daal di dellu. Bu ba mu delloo nag, képp ku mu gis nga jóg ni da ngay wëri Muhammad, da lay wax ni la jërul nga ci sonn ndax ñooñu nangam nangam, wax la loo xam daal da lay wëlbatiku loo du la sawar loo. Moom ci noonu la doxee moom Suraaxa moom i doon topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi mu demee ba am lu ko leer ci ni yonente bi àgg na Yasriba, Suraaxa daal di tàmbalee nettali nit ñi li xew digganteem ak yonente bi, toppi gi mu ko doon toppi ak lam gis ak nam seq ak moom leetar mu may ko kóolute ci jëmmi boppam ba problème du ci am. Noonu la yonente bi demee ba àgg fa ñuy wax Xubba. Bi muy àgg Xubba nag, fekk ne waa Madina ñi ko doon séntu, waa Yasriba, dégg nañ ci dég-dég yi ñu ne yonente bi gàddaay ne mi ngi jëm si ci ñoom. Ñu mujj saa buñ xëyee dañuy dem ci tundi Madina yi di ko fa xaar ba naaj bi tàng jër, bañ xam ne agsiwut, ñu delluwaat ci seeni kër. Yonente bi am na ci diggante Makka ak Madina lu toll ci 8 fan.
Ci jamonoy mbooye mu tàng nag, noonu la demee ba àgg fa ñuy wax Xubba. Xubba nag digganteem ak Madina mi ngi toll ci 6 mil. 6 mil, mil xam ngeen ne newoon naa leen am na ñu wax ni moo kilomètre léegi yi ñoo tolloo, am ñu ni mil moo sute tuuti kilomètre, waaye daal ci dig-dig yooyu daal lay toll. 6 mil daal moo dox diggante Xubba ak Yasriba. Ansaar yi dañ daan def saa bu ñu xëyee mbooloo danañ jóg dem di ko gàttandu ji, yor seeni ngànnaay ngir di ko aar, bëgg bu fekkee am na benn noon bu ko bëgg a dogale ci diggante bi, ñoom nañ ko aar ci seen ngànnaay yooyu. Loolu it lu ñu baaxoon def naka jekk. Yonente bi noonu la demee ba wàcc ci Bani Amr ibn Awf, am na fa 10 fan ak nangam. Ci biir diir boobu mu am foofu ci la sos jàkka ji njëkk tabax ci islam, ñu di ko xamee masjidu Xubba. Xubba jooji ci bi yonente bi agsee foofu yi 10 fan ak nangam yooyu mu fi am, ci la sos jàkka jooju muy jàkka ji ñu jëkk tabax ci diini islam, muy masjidu Xubba. Jàkka jooju la alquran wàccee ab aaya di ko junj ni la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Bañ koy tabax it, yonente bi moo saxaaba yi dafa ànd ak ñoom di liggéey ci liggéey bi ngir jaxasoo ci seen biir bay kenn ci ñoom pour won leen aw yoon. Yonente bi jóge Xubba, bisu àjjuma la fa jóge jëm Yasriba. Ñi nga xamante ne ñooy ansaar yi ko doon teeru ci foofu yi ñu ngi ko wër. Bi jant bi jàngardiku, mi ngi nekk ci dëkku Bani Salim ibn Awf, ci wenn xur wu ñuy wax xuru Ranwanaa. Xuru Ranwanaa fi la ko jant bi jàngardiku, mooy bi tisbaar bi daal foofu la ko fekk. Foofu mu julli fi àjjuma moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xutba fa xutba bi ñuy bëgg a nettali. Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi, mooy maa ngi sant Yàlla, di sàkku ci moom ndimbal, di ko jéggalu, di sàkku mu jubal ma, di ko gëm te duma ko weddi, di noonu it képp ku ko weddi, di seere ni Yàlla rek ay buur, moom képp, kenn bokkut ak moom buur bi, di seere it ne Muhammad ab jaamam la, ndawam la lu mu yónni. Yàlla moo ko yónni ak jub ak diine dëgg ak leer ak i waaraate ci diir bu ab yonente amut. Mu yónni ko ko ci jamono yu xam-xam néewe ak réer bari lool ci nit ñi, bis penc ci jege lool. Ni leen nag man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, ku topp Yàlla akub yonenteem day jub na, waaye ku leen mooy nag réer na, ëppal na te réer na réer bu sore sore. Mu leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, ndax li gën ci lu ab jullit dénkub jullit day mooy mu soññi ko ci mbiri àlaaxira ak digal ko ak ragal Yàlla. Ni leen na ngeen wattu li leen Yàlla di wattandikuloo ci jëmmi bopp, na ngeen koy wattu. Nee na leen ni ngeen di wattoo li leen Yàlla di wattandikoo ci jëmmi bopp nag, dara gënu ci ak laabiirente ci seen biir, dara gënu ci sikar. Ni leen ragal Yàlla day ku ko jëfandikoo, ak ragal Yàlla ku ko jëfandikoo ànd ak tiitaange akuk ragal boroomam, mooy ndimbal li gën ci ndimbal lu Yàlla dimbale nit ki, mooy ndimbal li gën a rëy ci lu ngeen di sàkkoo mbirum àdduna ak mbirum àlaxira. Ni leen képp koo xam ni defar na digganteem ak Yàlla, la war digganteem ak Yàlla ci ay mbir, ku ko defar Yàlla dana yéwénal ay mbiram ci biir ak ci bitti. Te it lu yéwénal boobu mu yéwénal digganteem ak boroomam dana doon aw turam wu yëkkatiku fii ci àddunaam, dana doon denc buñ ko dencal ca àlaxira it, ca waxtu wa nga xam ne nit ki dana ittewoo lool lu mu fa yóbbu woon mu jiitu ko fa. Waaye nag lu dul lii ma leen wax muy ragal Yàlla googu de, ku ko fa fekk da nga ngéejoo woon ne ak neexoon sama digganteeg tey doon diir bu sore sore sore.
Mu leen Yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam, ko am yërmande la nag ci ay jaamam. Yàlla mooy ki nga xam ni ay wax dëggal na ay waxam, teewal na ab dëelam, te li muy dëele dara du ko soppi. Maa yubaddalul xawlu ladayya wa maa ana bi zallaamin lil abiid. Yàlla mooy ay wax kenn du ko soppee fii man te duma ab tooñkat. Na ngeen ragal Yàlla ci seen adduna ak seen alaxira, ci biir ak ci bitti, ndax ku ragal Yàlla day, Yàlla dana la faral say bàkkaar, dana la yëkkati, réyal sa yoon. Ku ragal Yàlla day texee na texe gu màgg. Mun leen ragal Yàlla day dana fekk sànjab Yàlla, dana fekk mbugalum Yàlla, dana fekk merum Yàlla. Ragal Yàlla dana weexal kanam yi ëllëg, dana gërëm loo Yàlla, dana yëkkati ay daraja. Mu ni leen jël leen seen cër te bu leen sàggan ci wàllu Yàlla. Li leen Yàlla xamal ci ab téere muy Alxuraan, na ngeen koy jëfandikoo. Fi mu leen sóob ci aw yoonam, na ngeen ci soobu. Na ngeen loolu yi Yàlla daf ko andi ngir xam ñi wax dëgg ak ñiy fen. Ni leen Yàlla defe rafetale jëm ci yéen nag, na ngeen ko rafetale jëm ci moom yéen itam. Te noonu ay noonam, te jihaad ci Yàlla dëgg dëgg jihaad, ndax moo leen tànn tudde leen ay jullit. Li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya an bayyina. Kuy dee dee ci ginnaaw firnde, kuy dund it dund ci ginnaaw firnde. Wala quwwata illa billah. Ne leen na ngeen bari nag tudd Yàlla tey jëf ngir la ca ginnaaw dee, ndax ku defar digganteem ak Yàlla, Yàlla dana defar digganteem ak nit ñi. Ndax la ko waral mooy Yàlla mooy àtte nit ñi, waaye nit ñi duñu àtte Yàlla. Yàlla moo moom ci nit ñi dara, waaye nit ñi moomuñ ci Yàlla dara. Wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim. Kon loolu mooy xutba bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca xutba. Kon foofu mënees na fee taxaw, ndax loolu yi ñu weesu mooy marxala Makka fi yonente bi jaar, ci ñu tàmbale ko ca juddu ga, tàmbale ko ci tàmbali boote bi, tàmbale ko ci bundu xataal yi ñu ko doon bundu xataal, ak ni ñu doon bundu xataale ay saxaabam yi ko jëkk gëm, digle gi mu digle woon ñu gàddaay dem Éthiopie, dem gañ demoon bu jëkk ak dem ñaareel ga, ak coono yim daj ba nim amee benn benn ci encadrement yu ko gëm yu dëkk Madina, ba ni mu digale ay saxaabaam ñu jógee fii dem Madina, ak ni mu gàddaay dem Madina. Kon bu beneen yoon tàmbali dund ni mu doon dundee ci Madina moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom la ñuy andi bu beneen ne bu ñu weesoo loolu it, bu beneen ne dañ leen andil jàngatal tomb yi nga xam ni bi yonente bi juddoo ba ni mu agsee fii, li ñu ci mën a déggee ak li ñu ci mën a jàngate ngir jullit bi mën ko def royteef, yooyu yëpp bu soobee Yàlla danañ ko def ay tomb waxtaane ko. Yal na Yàlla defal ak dégg ak topp ak njariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.